Maam Diop, kenn ku nekk ku ko xamul it war ngaa xam soxna Faati Madu Maam mu tedd mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh soxna Cheikh Faati Madu Maam mooy baayam. Ba mu ko defee mu dal fay fanaan yendu fa, dal fay jóge nag, dal di dem fu ñuy wax kër Madu Amina, fu ñuy wax Doriga, ci kër Madun Samba Diop, Sëriñ Cheikh Madun Samba Diop. Cheikh Madun Samba Diop moomu itam, ku ko xamul war ngaa xam ku ñuy wax soxna Mbéye ak soxna Tuuti. Ñooñu mooy seen waajur. Ñooy kii mooy waajuru Sëriñ Mouhamadul Mourtala, kii mooy waajuru soxna Muslimatu Mbakke. Kon su waajur soxna Muslimatu Mbakke ak waajur soxna ak waajur Sëriñ Mouhamadul Mourtala, Sëriñ Cheikh Madun Samba Diop moom mi mooy seen waajur. Ca Doriga la dëkk. Sëriñ bi it dal fay fanaan yenduwaat fa, dal fay jóge dem fu ñuy wax kër Basin, fekk fa ku ñuy wax.